Jërëjëf Sëriñ Abo Kébé ci jàngat bu am solo boobu mu def ci taalibe bi ni mu war a mel, ndax ñaar yi koy xëccoo ban la ci fekki ak bañ la ci téye. Waaye ngir gën a leeral loolu ci kanam, danañ seet Sëriñ Mouhamad Ndiaye Hassan. Sëñ Mouhamad, nii ko sëñ Abo jàngatee ci discours Sëriñ Mountakha bi, bi loolu amee Mbàkke Kajoor jaag woote baag woote ci himma, ñu ànd jëm ci suñu borom subhaanahu wa taala. Jamono di dox, soppi ko, jamono dem di dem ba dox, yu baree bari dugg ci jamono, soppi ko day yomb. 2020 la ñu nekk, gëm-gëm yu bari wàcc, li ñuy wax mondialisation, globalisation wala nu ñu koy tuddee, yooyu yëpp am ci ba ci jamono ji ñuy waxaat ay concept yu bees yi ñuy génne naan nouvel ordre mondial ak yooyu, ba yëngu yi am yu mel noonu. Sëñ Mouhamed, Touba di dëkk boo xam ne dafa am teggini boppam, am ormay boppam. Ci biir discours bi sëñ bi wax nañu sàmmonteeg ormay dëkk yi. Point boobu ban jàngat nga ci def, sëñ Mouhamed?
Jërëjëf sëriñ Abo Kébé ci ubbi gu am solo gi. Tënk na lu am solo loo xam ne ku doon déglu te dégloo xel da nga gën a déggaat discours sëriñ bi. Gannaaw bu nuyoo bokk yëpp, kon niñ ko waxee, di jaajëfal sëriñ Abdou Samad ci jataay bi nga xam ne moo ko sabab, di ñaan sun borom yàggal fi sëñ Muntaxa lool te wéral ko te dëgëral ko. Ni ko sëñ Abo waxee itam, di yeesalaat ak tuub, yeesalaat ak tuub, ndax yoon wi wala boog taalibe yi bu ci kenn defee lenn rek ñëpp a ko def, dañuy jàpp ne ñëpp a ko def. Comme bu doon lu ñu gërëm la, ñëpp lañ koy gërëmee. Kon bu dee safaan itam ñëpp dañuy nangu ne ñoo ko, ndax benn bopp lañu. Kon dañuy sukkaat di tuubaat tey jéggulaat sunu borom bu baax, di ko jaare ci sëriñ bi. Ni ko sëñ Abo waxee itam, te mooy li nga wax, mooy dëkk bi di Touba. Touba day dëkk boo xam ne dafa spécial, mooy daa wuuteeg dëkk yu baree bari. Lu ko waral mooy ni ko sëñ bi sose. Day wax ne mook Daaru Salaam li tax mu gën leen a bëgg ci dëkk yi mooy la ko fa yóbbu, mooy xulusu niye gi, muy yéene ju sell ji mu am ci sos dëkk yooyu. Lu te jaam yàlla rek moo tax mu sos leen, dellu ca ngir maanaam da ko doon ci ay maamam, wala maraa la foo xam ne dafay wut ñax mu bari ngir sàmm ak juróom, wala wut am koom. Waaye li tax mu sañ ci dëkk yi mooy ibadatullahi taala dong, jaamu yàlla képp. Kon moo tax nee na muy dëkk bi dëkk yi mu gën a bëgg. Gis nañ fu bari ci biir xasiidaam yi, rawati ci biir tukki bi, mu ñaan borom naan ko ijan ruju'i ila Tuuba, ila ruju'i ila xawmi saadatana wa takfina jama xalqi niiraana wa anu aawana fi Tuuba yi xat aana. Yooyu yëpp da koy wax. Kon loolu yëpp di wane ne cofeel ak bëgg gi mu am ci dëkk bi. Loolu nag dëkk boo xam ne da koo sos ci jaamu yàlla boo xam ne dafay tege ci xam-xam, muy al ak adabul mardi wala al ibada wala amal saalih ak al adabul mardi, nga xam ne yooyu ci la sos dëkk bi, ci la sos yoon wi. Loolu kon képp ko aju ci yoon wi, loolu nga war a xam ba noppi. Bu ko defee mooy yooyu doon maanaam taalibe bi nga xam ne bi sëñ Souhaïbou bi doon wax léegi, bi nga xam ne moom la sëñ bi soxla mu ne ci biir dëkk bi, ak ba sax boo nekkee ci beneen dëkk te aju ci dëkk bi, noonu nga war a mel. Ndax loolu fa nga nekk aju ci sëñ bi, dañuy jàpp ne foofee dañ koy jàppe muy Tuubaa. Kon loolu bu mën na ko jàngate ci bi nga gis ne kon da ngay gis ne sëñ bi dañuy wax ne dafa am mag mu baax, mooy ku ñuy wax sëñ Mourou Mbacke Balla Dior. Dafa wax ma sax sëñ Saliou Sow mel ne rahmatullahi alayhi ne ko ba Touba di Touba, mag ñi nga xam ne ñoom la sëñ bi yaral boppam wala doomi mag ña, yii xew yëpp xew doon. Fi mu toll lii xew barki dem barki biig, doo ci gis koo xam ne dañ naan la sëtub sëñ Darou Xasan la boo xam ne sëñ Tuubaa moo ko wala moo defar maamam, wala sëtub Cheikh Ibrahima Fall, wala sëñ Massamba Diop Samb ba sëtub keneen la. Maanaam ñi sëñ bi defaral seen bopp, defaral ko boppam, ak ñi ci cosaanam ñu sëtoo ca, maanaam mbooloo moomu génnoon, jàpp naa ne ku leen jeexoon càmbar leen doo ca fekk kenn ku bokk ci ñooña. Loolu kon li muy tekki mooy day mel ne sëñ bi junj ko ci biir discours bi, ndax boo jàngatee fi ni mu demee, kon mel na ne am na yeneen aada yoo xam ne am na ñëw ci, ndax wax na ne sama bokk taalibe bi njëkk wax na ko ñetti yoon ci biir bi muy tàmbali, ak koo xam ne da ngaa ne ci dëkk bi. Kon mënoon naa yem ci bokk taalibe yi rek, kon ñu jàpp ne kon ñi waa dëkk bi yëpp la. Waaye bu ne koo xam ne daa nekk ci dëkk, am na keneen ku ne ci dëkk bi te du xam ne du ab taalibe, tudd du ab taalibe, waaye leneen ko indi ci, ndax dëkk bi am na ñoo xam ne am kooma leen fi indi, am na ñoo xam wut la ñu am moo leen fi indi, am na ñoo xam ne dañ ay mission lañ fiy dox si. Loolu it ñu war ko bàyyi xel bu baax. Am na ñoo xam ne ay missionnaire lañ yoo xam ne dañoo ne ci biir dëkk bi, loolu ñu war koo xam.
Bu boobaa kon ñooñu ñëpp day mel discours bi laal na leen. Kon bu boobaa damay gis ne ñi nga xam ne xëy na ñeneen lañ te ñoo wàlli ci biir dëkk bi, man damay jàngat ne yëf yi am na luñ ci laal. Est-ce que du kon ñoo sookal yëf yi, waa dëkk bi, doomi dëkk bi fekk leen ci, ànd ci ak ñoom, ñu rocc ko bàyyi ko ak ñoom? Boobaa toor wi delluwaat ci doomi dëkk bi, toor wi day delluwaat ci doomi dëkk bi, ndax waa Tuubaa la ñuy wax, du ñu seetee kenn, ndax ci biir dëkk bi la xewee. Mooy la benn waykat waxoon, dafa ne: wa yansha'u nashi'ul fityaani fiina ala ma kaana awwadahu abuhu. Nee na maanaam ñun suñuy doom ni yaroo mooy kenn ku ne na la sa baay yare, la la sa baay tàmmal lool ngay tàmm. Kon ñu jóge ci beneen barab ñëw ci barab bii di Touba almahrusa, yar ban amoon te Touba boo fi dugg lii xew léegi nga xam ne maanaam feebar bi bii xew ba tax lii xew-xew, barab yi bari boo fi dugg thermoflash lañ lay teg di xool ba xam ndax am nga feebar wala amoo ko. Touba tey boo fa doon dugg kenn du la seet ba xam yow amee nga jikko ji Touba bëgg wala déet, moom dañ lay bàyyi nga dugg rek ñëw, ya jikko joo am moom ngay indaale biir Touba. Yooyu it day mel ne kon dana jur yi baree bari ci biir dëkk bi. Moo tax sëñ bi wax moom ñëpp la généralisé wax ak ñoom. Sëñ Abo wax na ko léegi, nit la ko xam ne daa waxe ci maanaam ñaari yim séq bàyyi na ko xel, muy li ñuy wax pouvoir temporel ak pouvoir spirituel, mais maanaam jaanib diini ak maanaam sulta diiniya ak sulta dunyawiya, ñaar yooyu ci la wax yëpp. Ndax boo seetloo mooy bi mu waxee ak bokki taalibe yi, xam la it ci biir wax ji ne maanaam nit ñi dañoo yàkkamti, dañoo yàkkamti. Loolu dégg nañ kàddu goom wax ci biir wax ji ne nit ñi dañoo yàkkamti. Kon mel na ne dañoo yàkkamti joojee mu ngay junj ne moom mi ngi doon lijjanti mbir yi ci suuf, ndax yëg na ne nit ñi am nañ ay coono yuñ jànkonteel. Waaye nag bu boobaa buñ jànkonteel ay coono yooyu ak lu mu métti métti itam, nun di ay taalibe, te ni ko sëñ Soy waxee léegi, mooy dañoo tënku ci maanaam al irada, mooy ab taalibe lañ boo xam ne dañ aslamtu nafsi lañ wax, jébbale suñu bopp. Ku jébbale sa bopp moomatoo sa bopp ci dara, moomatoo say xalaat, moomatoo say jëf, moomatoo leeral. Kon da ngaa wommatu. Defe naa ba sëñ bi jàngale ñeenti jikko yi murid saadix, boole woon na ci salabul ixtiyaar, wa maahu salabul ixtiyaar li xusni zannihi bila inkaari. Maanaam sa tànn yow da nga koy bàyyi fële. Li sëñ bi waxoon diggante bi yonent bi, bi'tu tadbiiri tadbiirika lii wa naqadal bayu bi tibi kalkali. Loolu sëñ bi waxoon diggante bi yonent bi. Kon loolu day mel ne mu loolu la ñu war a jàngaat suñu diggante ak sëriñ bi, mooy bàyyee suñu bopp sëriñ bi. Ndax gannaaw kilifa la goo xam ne mat na kilifa, ndax wax na ne dañoo yàkkamti, kon mi ngi am lu ñu doon lijjanteeg ñi nga xam ne ay kilifay diine lañ, ndax bàyyi kilifay aada yi lañ, bàyyi na leen xel. Ndax wax na ci biir ne ñooñu suñu borom da leen a jox maanaam kilifteefug adduna gi, suñu borom da leen koo jox mais kilifteefug adduna gi. Moom day mel ne kon dafa yore kilifteefug diine. Naka jekk nag l'islam ak adduna ñoo mas di ànd. L'islam jamono mekk day résoudre problème yi adduna ak problème yi ëllëg. Bu boobaa kon kilifa gu mat noonu xam ne bàyyi xel ñaari yooyu, muy ñaari pouvoir yooyu, sulta diine, sulta duniwiya, ñaari yooyu koo amee kilifa gu mat noonu da nga koy déglu. Ndax li tax ma wax loolu mooy bi mu waxee loolu discours bi, defe naa ay waxtu yu néew lañ ci teg, yëf yi gën nañ ko woyofal léegi. Wax nañ transport dañ ko bàyyi, wax nañ ni couvre-feu dañ ko yokkaan nañ ci ay heure. Kon loolu day mel ne kon mel na ne est-ce que kon moo dox loolu ba loolu lijjanti loolu. Kon mat naa jàng ci biir kii boo wax a baax. Waaye mu mel ne itam buñ seetloo ci biir jëf ji xew muy tazahuraat yooyu, manifestation yooyu xew, dañuy gis ne ñàkk a jëfandikoo li ñu tuddee al adabul mardi yi, mu yar bu Yàlla gërëm, ab yar, loolu mën naa feeñ ci biir. Ndax dañoo sonn tey, waaye dañoo bëgg a jóg fajal suñu bopp te am kilifa, te waruñu woon a fajal suñu bopp. Kon day mel ne kon wàllu yar day daal di manqué foofa. Ndax saa soo xamee ne maanaam léegi da ngaa waroon wommatu ci kilifa gi, nga dem ba léegi xëy na nga ne sonn naa, léegi mën naa jël saa yoonu bopp, kon boobaa wàcc nga fañ la tegoon, te ku wàcc yoon boobaa dañ la war a tegaat ci yoon. Mu mel ne nag jamono daa toll foo xam ne la waykat ba waxoon, saa su suñ borom nammee alag am réew, day fekk kilifa goo xam ne mu def ci mu am xelam, maanaam muy digle ak noonoo, te loolu dalu suñ kilifa. Dafa waxoon ne ida arada llahu ishqa al qura jaala al hudaata biha duaata shiqaai, duaa shiqaai. Saa su suñ borom nammee alag am réew wala ab dëkk, ñi nga xam ne ñooy njiit yee day def seeni xel maanaam ñuy woote ak noonu si ak xëccoo kii. Loolu nag daa dal suñ kilifa gi. Loolu bay doo daa jàpp naa ne ma Ahmad Shawqi moo ko waxoon, waaye daa xam ne mas na ko wëlbati ci jëfiinu Sëñ Muntaxa wi. Mooy dañuy wax ne ida arada llahu isaada al qura jaala al hudaata biha duaata salaami. Saa suñ borom namee texeel am réew, ñi nga xam ne ñooy kilifa diine day def ci seen xel maanaam ñuy woote jàmm, te Sëñ Muntaxa jàmm la woote.
Discours ba ci guddi nga xam ne minuit nangam la ba mu jógee, mooy nañ dal te dellu ca kër ya ba suba ba ma xam yëf yi lu ko waral, nu seet nu ñuy def. Yaakaar naa ba mu ko waxee itam mu am kàddu goo xam ne loolu war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Kàddoom bi mu jibee rek, yaakaar naa la ñëpp delluwaat ca kër ya, lépp na ci Yàlla. Loolu la genn kàddu la goo xam ne yaakaar naa ne ñi ko am bëriwul. Kàddu goo xam ne boo xasee yëkkati sa kàddu, lu mbooloo ma bari bari ak luñ mer mer ak luñ tàng tàng, maanaam mën a dalaat delluwaat. Loolu yaakaar naa kàddu goo xam ne ni ñi ko am bëriwul. Loolu yaakaar naa xëy bu fekkee ñu taxaloo fa kon ba.